Ca mbokk internet yi, yeewu leen jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko dóoreek Dakar Dem Dikk. Ñoom waa Dakar Dem Dikk nag daal di nañuy signé ab convention de partenariat ak ñii di CDC. Ci ab communiqué bu ñu doon amal nag, ñoom waa Dakar Dem Dikk daal di annoncé que ni nag signé nañu ab signature de convention de partenariat ak ñi nga xamante ne si ñoo yor wàllum Caisse de dépôt et de consignation, ñu naan leen CDC. Partenariat boobee nag dafay am ginnaaw ña nga xamante ne si nii nga xamante ne si ñoo fi signé woon convention mère entre nag ministère des Infrastructures, des Transports terrestres ak aériens. Ginnaaw loolee nag, convention boobee nga xamante ni si dox na ci diggante Dakar Dem Dikk ak CDC, la mu ca jublu, lañ ca jublu nag mooy gën a formaliser la nga xamante ni si ni mooy seenu ko liggéey, gën a nag def li nga xamante ni si mooy ay modalités de collaboration des parties ci wàllum nag exécution de leur mission intérêt général respective. Maanaam nag dañoo lëkkaloo nag ngir gën a mën a doxal la nga xamante ni si ni ñoom ñoo ko bokk nag ci akub liggéey yu nga xamante ni si ñoom ñëpp nag seenu intérêt la nekk. Convention boobee ba tey dina permettre ñi nga xamante ni si ñooy waa DDD di Dakar Dem Dikk ngir nag ñu daal di am lii di support de la société Synapsi Conseil SA. Ñoom ñooñee nag, convention boobu dina leen permettre lu bare bare bare. Biti réew nag la ñu jëm. Kii di Donald Trump daal di fas yéene amal nag ab arrestation massive des migrants légaux, maanaam ña nga xamante ne si nii nag suñuy doomi réew lañ wala nag ñu nekk ay émigrants jëm foofee nag ci l'États-Unis. Ñoom nag daal di nañu leen fas yéene dàq foofee nga xamante ni si mooy dëkku jàmbur boobee. Moom moomee nag di Donald Trump, di président des Américains, moom nag waxoon na ni nag ca biir campagne am ka nag dana amal li nga xamante ni si nii nag mooy dàq migrants yooyee noonu nag. Te loolee nag dina nekk li nga xamante ne si moo gën a mag ci histoire d'Amérique ci wàllum nag dàq immigrant yooyee. Moom nag mu fas yéene amal ab ronde daal di nag dàq ña nga xamante ni si dañoo nekk ca réew moomee te amuñu nag papier, maanaam ña ñu tuddee nag migrants illégaux. Nee na nag arrestation massive des migrants illégaux dans tout le pays dès mardi. Moom moomee nag loolee la nag la daal di wax. Nee na nag ña nga xamante ni si ñooy waa ICE nag nañu génn dès mardi daal di def la nga xamante ni si mooy seenu liggéey, maanaam nag képp ku ñu taseel rek amoo li nga xamante ni si mooy këyit, nekkoon nag dans les règles du pays, daañu la génnee nag delloo la fa nga xamante ni si nii nag mooy sa dëkk. Nee nañ nag loolee lañ ca jublu nag mooy sécurité publique, maanaam nag ñu am ab sécurité ñoom ñooñee ci seenu biir. Loolee lañ ci jublu ba tax nag ñu fas yéene dàq képp ku nga xamante ni si rek bokkoo ci ñoom. Monsieur Maboul Diagne nag di ministre de l'Agriculture, de la Souveraineté alimentaire et de l'Élevage, moom moomee nag mu daal di génn di weddi la nga xamante ni si nag ñun suñu confrères yooyu di waa GFM daal di nañ koy wax nag jëm ca wàllum dette ba nga xamante ni si producteur de riz ñoo ko amee. Dañoo waxoon nag bor boobee kii di ministre bi nag dana ko daal dee fay. Nee na nag, je cite: « Je veux clairement dire que je n'ai jamais promis l'annulation de la dette. » Nee na nag une dette, ça se paie, maanaam nag mësul wax ni nag teggil na leen bor boobu, ndax kat bor fay la sant, nañu nag daal dee fay. Moom moomee nag di ministre bi loolee la wax nag. Moom ministre bi it insisté na ca la nga xamante ni si mooy mesure d'accompagnement yooyu ngir mettre en place ab système de moratoire de la dette. Nee na, je cite: « Je vais exploiter ensemble avec mon collègue ministre des Finances, étudier comment accompagner les producteurs pour trouver des moratoires de la dette. » Moom moomee nag loolee la wax, daal dinay promettre que ni nag dina renforcer la nga xamante ne si mooy demande de garantie ngir nag sécurité am ci wàllum paiement de la dette. Nee na it, je cite: « Je vais aussi demander à la LBA de renforcer ses demandes de garantie pour nous ne devrons plus prêter de centaines de millions à des gens sans des garanties solides. Ça facilite les délinquances. » Maanaam nag képp ku nga xamante ni si amoo police d'assurance wala nag amoo lu dëgër lu ñu leer ni ka nag boo lebee da nga fay nag, dootuñu la lebal. Moom moomee nag ministre bi loolu la wax, waaye la mu gën a wax, la ca gën a fës it mooy nag dette dañu koy nag daal di fay, une dette, ça se paie. Maanaam nag ña nga xamante ni si ñooy producteur de riz te amee woon ci ay bor nag dañuy daal di fay. La amoon fële ca biti réew Nigéria, ab camion nag daal di fa explosé woon ba 70 personnes daal di ca ñàkk seen bakkan. Camion ba nag dafa yeboon li nga xamante ne si mooy essence, 60 000 litres d'essence la camion ba yeboon, ab camion citerne la. Yëf ya nag mu daal di daanu ca tali ba këppu. Naka noona nit ña daw si nag daal di koy uutu, ñii nag yori soo, ñi yor li nga xamante ni si mooy ay bidon ngir nag daal dee natt essence boobee noonu nag ngir denc ko.
Yëf ya daa dee far explosé nag, 70 morts daa dee fay am. Camion boobee sax nag da am na benn camion bu taxawoon ci ginnaaw, daf ko daa dee laale, moom it essence la defoon, ba tax nag jëye ja gën di yokk di biir ak perte matériel daa dee am foofee nga xamante ni si la accident ba amoon, waaye it perte humaine daa dee bare loolu. Tey nag lu bees am na ca, la ca am nag mooy 16 personnes yokku nañu ca bilan boobee, maanaam 16 morts, 70 la jóge ba 86 morts. Jamono ji 16 personnes nag yokku nañ ca bilan boobee nga xamante ni si mooy accident ba amoon foofee ca Nigéria. Aïssata Tall Sall fas yéene nag takku ba mel ni sayub naana di défendre ka nga xamante ni si mooy Farba Ngom. Bu ñu fàttalee, moom moomee di parlementaire boobee di Farba Ngom, dañu nekk nag jamono ji di layam layamee la nga xamante ni si mooy l'immunité parlementaire am. Maanaam nag immunité parlementaire am nag, fonction de député mu nag dañu koy dindeem, duñu ko dindee ngir nag mu mën a dem fële ca nag tribunal, daal di janook waa juge ba ngir nag ñu àtte ko ca la nga xamante ni si ñu ngi koy tudd muy coowal 125 milliards yi am ci réew mi. Ñu naan Farba moo laal wala laalul, jamono ji nag loolee la ñuy discuter. Aïssata Tall Sall nag nee na nag daañu ko défendre bu défendre jotee. Tey bu ñu gisee nag kenn waxul, parce que nag plénière ba ña nga xamante ni si ni nag la ñu choisir ci commission boobee la ñu doon nag valider naan d'accord nañu ci am déet. Nee na ñoom waa Takku Wallu am nañ benn représentant, ña nga xamante ni si ay non inscrits lañu it am nañu benn représentant, waa Pastef daal di am neuf représentants. Ñoom ñooñee nag la ñu doon valider, valider nañu ko nag te coow amul. Mais bis bu ñu demee ñoom ñooñee ba waxtaan nag ba fas yéene dindi la nga xamante ne si ni nag mooy immunité parlementaire de Farba Ngom, ndax xool nañ charge ya mu pesé, ñoom nee na nag daañu jug takku ba dëgër, daal di taxaw ca kanamal Farba Ngom, daal di koy défendre, duñu ko bàyyi mu sedd, dinañ ko défendre ba fu mu yem neex. Moom Aïssata Tall Sall loolee la wax, muy nag présidente du groupe parlementaire Takku Wallu. Enseignant ba ñu agressé woon foofee nag ca Linguère, waa ministère de l'Éducation nationale génn di ñaawlu yëf yooyu. Nee nañ nag mënuñu nag nangu la nga xamante ne si mooy insécurité boobee nag jàngalekat ya di dund foofee. Moom moomee nag nekkoon enseignant du nom de Mouhamadou Bamba Souane, mu nekkoon nag victime d'une agression à la machette, maanaam nag ay machette la ñu yoroon doon ko agressé. Ci ab communiqué nag bu ñu doon amal, ñi yor nag wàllu ministère de l'Éducation nationale génn nañ ñaawlu la nga xamante ne si moom moomee nag la dund foofee ca Linguère. Mu nekk ab enseignant doomi réew, ñu daal di koy affecté foofu nag ngir mu nag servir la nga xamante ne si mooy dëkkam, ñu daal di koy def lu ni mel. Nee nañ nag ñoom ñaawlu nañ ko, te it dinañu gën a engagé wu, gën a dëgëral li nga xamante ne si mooy sécurité yi nekk ci dëkk dëkkaat yi, ngir nag ña nga xamante ne si mooy jàngalekat yi ak élèves ya daal di cay mën di bénéficier wu. Loolee la ñi nga xamante ni si jëwriñ ñi yor ministère de l'Éducation nationale daal di wax ci ab communiqué bu ñu doon amal la. Ci mbokk yi, nuyu naa leen bu baax a baax. Comme ni ngeen ko xamee rek, su ma leen jaajëfalee après ci revue bi ba pare, dañuy nag daal di amal waxtaan bu sew, ma jox leen sama xalaat, yéen tamit ngeen jox ma seen xalaat. Mais yéen mbokk yi, tey li ma bëgg a teg si table ji mooy ñi nga xamante ni si ñooy jàngalekat yi ak insécurité bi nga xamante ni si nag ñu ngi koy dund ci gox-goxaat ya nga xamante ni si ñu ngi fa nekk. Ay ca mbokk internet yi, jàngalekat yi nag, man jàpp naa ni que ay doomi réew mi lañ, ay doomi jàmboor lañu. Ñu daal di bàyyi seenu famille, bàyyi seenu lépp, ñu jël leen yóbbu leen ci dëkk yu sore sore. Ndeysaan, des fois nga dégg ku nekk fii juddoo Thiès, màggee Thiès, yaroo Thiès, ñu jël la yóbbu la biir Fuuta, fekk sori na, xamoo fa kenn, nga toog fa di jàngale, wala ñu jël la yóbbu la biir Koungheul wala biir Kaolack, ça dépend rek ci biir réew mi ci Sénégal. Ñu yóbbu la fa nag, naam daañu la fay nag, mais des fois nga nekk di fa jànkonteel ak ay conditions de vie yu doy waar. Déjà rek la juste fekk yow nga jóge ci benn réew taax dem foo xamante ne si yow miinoo ko, jëm beneen taax boo xam ne miinoo ko rek, amoo habitude di dund ak yow ñoom nañuy dundee rek, da ngay daal di sonn déjà. Nga boole ci nag doo gis sa famille, sori sa famille, mu metti loolu. Fête ba fête ngay daal di ñëw. Des fois am na ñoo xam ne fête sax dañ koy tànkam tellement que dafay gàtt, 15 jours. Bu fête baree ba bari, da ngay obligé xaar grande vacances nga dooraa ñëw. Mu nekk lu metti tamit, mbokk internet. Ba pare nag ñoom des fois conditions yi nga xamante ni si ñu ngi ko fay jànkonteel metti loolu. Des fois ay abri provisoire dafay daal di am, maanaam ay classes yu nga xam ne pareegul, conditions yu metti la ñuy jàngale, du ñu am matériel réuni pour def seen liggéey. Léegi nag buñ leen ci boole bëgg nag di leen agressé, ñi nga xamante ni si ñooy élèves yi di leen agressé wala ñu leen di def nag naka su dul noonu, dafay daal di gën a metti. Mbokk internet yi, yéen lan ngeen xalaat ni en fait tey jii nii moom mën a sauver nag ñi nga xamante ne si ñooy jàngalekat yooyu ba ñu nekk nag ci ay anam yu normal, anam yu doy waar, ba tax na xale yi tamit respecté leen, jox leen gëdd? Yéen lan ngeen xalaat? Wax leen ma ko ci commentaire yi. Man nag sama xalaat mooy Na leen état gën a jox doole, na leen état gën a valoriser, na leen état gën a jox li nga xamante ne si mooy ay matériel. Waaye it na élèves yi gën a xam ni que nag ñii duñu ay moroom. Kii ñëw di la jàngal xam-xam, di def dara ci sa bopp, amoo loo ko fayee. Kon nag ay agression machette wala dóor yi nga xamante ne si des fois ñu ngi leen koy dóor, parce que enseignants yi bërki démb rek ñu ngi grève. Bërki démb rek enseignants yi ñu ngi nekk di grève parce que nag ils sont victimes d'agression. Même bu dul génn ci mbedd mi sax ñu la agressé, élèves yi si jëmam ñoo leen respecté tul. Ñu ngi jug di leen sànni ay baat wala ñu leen def yoo xam ne di leen song ci classe bi, di leen wan, di natt ak di nattanteeg ñoom seen doole. Te je pense que ni loolu du dëgg, du yoon. Nag jàpp naa ne nag képp ku nga xamante ne si parent nga nag, am nga ab doom bu nga xamante ne si day jàng, war nga ko nag woo, yeddu ko ci rukku, daal di koy xamal ni que professeur du moroom, enseignant du moroom, dafa bàyyi njabootam ñëw ngir jàngal la. Naam, ñu nga koy fay, bu ko neexoon mën na seeti beneen métier, te bu ñu seeti woon beneen métier, kon métier bii ni du am doole. Te nag lépp éducation moo koy doxal, éducation moo yoru réew. Kon ñoom tey jii ni enseignants yi wala ñuy jàngalekat yi, wax nañ leen gën a fonkaat, war nañ leen gën a joxaat gëdd, war nañ leen gën a xoolaat ci conditions yi nga xamante ne si nii nag ñoom ñu ngi ci. Man nag loolu moo ci sama xalaat: élèves yi gën a respecté ñi nga xamante ne si ñooy enseignants yi, ndax nag seen i waajur dañ leen di woo, di leen ñaax ne leen respecté leen ñi nga xamante ne si ñooy def ci seen bopp ab xam-xam. Kon nag ñi nga xamante ne si yéen am ngeen ci ay xalaat wala leneen lu nga xam ne état wax na ko def ngir nag gën a góorgóorlu ci taxawu enseignants yi wala ñi nga xamante ne si nag ñooy jàngalekat yi, surtout nag ñi nga xam ne ñoo ne ci gox-goxaat yi nga xamante ne si dafa sori seen famille. Déjà loolu métit weesuwu ko, rawatina nag ñu lay def yu nga xamante ne si nii tegginewul, élèves yi duñu la respecté, doo wax ñu dégg wala dara. Waaye it surtout insécurité bi nag jëm ci wàllum nga génn ñu di la agressé wala dara. Am na benn enseignant bu ñu fi rayoon yàggul dara, ko benn élève am moo ko rayoon, dóor ko mbolde bu daa dee ñàkk bakkanam, te kooku soutien de famille la woon. Kon nag bu yàggee xale yi dañuy xaw a, enseignants yi dañuy xaw a ragal tuuti, métier bi tamit dina gën a doy waar. Kon nañ leen jàppale bu baax a baax, gën leen a taxawu.